Alhamdulillahi di taysiir Yàlla.
Asalaamaaleykum mbokki Tayssir TV yi ànd ak ñun saa su ne seen émission Al Fathu, ñu ci ànd ak suñu mbokku soldaaru Cheikh Moustapha Sène, comme niñ leen ko waxee suñu bande annonce bi. Tey nag ñu fas yéene dooree émission bi, fas yéene cee ànd ak moom saa su ne ngir mu leeral ñu lépp loo xamante ni Fathu lay doon ci ñun ci Tayssir TV. Cheikh bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku Tayssir TV yi.
Waaw, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan tayyiban kasiran mubarakatan. Ginnaaw si sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ñi nga xamante ne ñu ñuy suivre à travers Tayssir TV, di leen nuyu te di leen baalu ak ci koor gi, di wax ne lépp loo xam ne jaamu nañ ko Yàlla ci koor gi, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko, Yàlla fulandil ñu ko bi jaay si dil bu joodi. Di baalu beneen yoon ñëpp ak di wax ne oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee, ñëwaat nañ ci suñu émission bi nga xamante ne moom lañ dëgmaloon jox leen bande annonce bi, muy fatwa. Ñu ñëw pour def tey première émission bi, incha allahu. Ayca kon oustaz, bisimilah, ñu dalal la kàddu.
Aywa, jërëjëf oustaz, yaakaar naa li nga wax leer na nañ mu dekk émission Al Fathu. Tey nag oustaz, li ñu war a waxtaanee mooy basmala. Basmala boo ko déggee, ñu bëri yaakaar naa ne xam nañ ko, am na ñoo xam te xamuñu ko. Tey ji nag nga fas yéene ñoo waxtaanal, expliquer ñu lan mooy basmala, ndax dañ ne émission Al Fathu, te Fathu buñ ko waxee mooy tijjeeku. Oustaz, tey boo ñu doon expliquer lan mooy basmala, nan nga ñu koy expliquer?
Macha allah, yaa oustaz, ñu ngi nuyuwaat mbokk yi beneen yoon. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi ñëw tey pour bëgg a waxtaan ci basmala. Basmala nag soo ko déggee mooy bisimilahi rahmaani rahim. Bisimilahi rahmaani rahim nag, góor Yàlla yi, borom xam-xam yi am nañ ci ute, ndaxte basmala dafay yàgg. Wax naa ko, def naa ne à travers bande annonce bi, wax naa ne gaalu yonent Yàlla Noox ga, basmala, bisimilahi rahmaani rahim, mujraha wa mursaha, mooy li nga xamante ne moo ko doon conduire. Wax nañ itam ne la lettre ba nga xamante ne moom la yonent Yàlla Suleymaan bindoon Balxiis, def ca innahu min Suleymaan wa innahu bisimilahi rahmaani rahim. Basmala googu nag muy bisimilahi rahmaani rahim, ma la wax ne borom xam-xam yi am nañ ci ute. Am na ñoo xamante ne wax nañ ne ci Faatiha la bokk. Am na ñoo xamante ne wax nañ ne laaya la ci kaamil bi. Am na yenn borom xam-xam itam yoo xamante ne wax nañ ne du wut laaya ci kaamil bi, waaye itam du wut bokk ci Fatiha, mais dañ ko fee bàyyi pour téere boo xamante ne ñëw na rek mu jël ko sof ko ci biir barkeeloo ko.
Waaw oustaz, bala ñoo dugg ci xam naa secret yi nga xamante ni ñoo nekk ci basmala bi, tey fa nga dugg dafa am solo, mooy am na ñoo xamante ni sax même bu ñuy julli ñoom du ñu wax bismillahi rahmaani rahim boobu, wala dañ koy wax ci suuf. Loolu itam dafa mel ni ci wuute yi la bokk.
Waaw, ci uute yi la bokk. Ci uute yi la bokk. Am na ñoo xamante ne da ngay gis ne ñoom suñuy wax dañ koy biral. Am na ñoo xam ne da ngay gis ne ñoom suñuy wax dañ koy yeelu ci suuf. Waaye nag en tout cas lu ci mën a am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ixtilaaf fi ummati rahma, wute ci suma xeet wi yërmande la. Waaye defe naa ne ñoom ñëpp ku ci nekk mu ngi ci dëgg. Li ci gën a am solo, l'essentiel bi daal mooy lépp loo xamante ne jaamu nañ ko ci Yàlla rek, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li ci ëpp solo.
Jërëjëf Cheikh bi, yaakaar naa loolu am na solo te mbokk yi dégg nañ ko, mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan Tayssir TV. Comme niñ leen ko waxee, mu nekk seen émission bii di Al Fathu. Oustaz, tey basmala boo ñu ko doon expliquer, secret yi nga xamante ni nekk na ci basmala.
Waaw oustaz, basmala dafa yaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo xamante ne nit ki mu ngi koy def te tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, mu ne mbir mu am barke lay doon. Waaye lépp loo xamante ne nit ki mu ngi koy def te tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, mu ne mbir mu nar a ñàkk barke la.
Basmala boobu nag muy bisimilahi rahmaani rahim, su fekkee da nga ko xisaab, da nga ko xool ci tënk, basmala mën na nekk 19 araf.
Xisaab mooy?
Waaw, tënk mooy maanaam soo ko jëlee nga xool adat yi, déchiffré ko. Boo ko déchiffré, lu ci nekk araf bu nekk la nga xamante ne moom la tollool. Incha allah xam naa ne dinañ ci ñëw après bis, incha allah bu ko defee ñu indi 28 araf abajada yëpp. Bu ci nekk ñu wax moom naka lan la correspondre ak ci chiffre, ci lan la jàpp. Waaw, parce que balaa ngay mën a dox ci domaine lasraar, faaw nga xam 28 araf abajada yëpp bu ci nekk lan la correspondre.
Lan la àndal.
Waaw, loolu mooy bunt bi. Loolu daanaka mën naa ne mooy leçon bi njëkk bi nga xamante ne élève bi war na ko dal bu nekkee dafay gëstu ci lu jëm ci fànnu baatin, waaw, ci fànnu lasraar. Basmala boobu boo ko xoolee dafay nekk 19 araf. Léeg-léeg dafay nekk 20 araf. Léeg-léeg dafay nekk 21 araf.
Si basmala boobu.
Basmala boobu, bismillahi rahmaani rahim boobu. Léeg-léeg dafay nekk 19 araf. Léeg-léeg dafay nekk 20 araf. Léeg-léeg dafay nekk 21 araf.
Léegi nu muy ne nekkee ci araf yooyu noonu?
Waaw, su fekkee ne da nga jël bismillahi rahmaani rahim, da nga indi alif bi nekk ci kaw bismi bi, indi alif bi nekk ci kaw rahmaan bi, daf lay jox 21 araf.
Ah, 21 la lay jox.
Su fekkee da ngaa teggi bi ci ginnaaw bismi bi, nga indi bi ci kaw rahmaan bi, daf lay jox 20 araf. Su fekkee da ngaa teggi bi ci ginnaaw bismi bi, teggi bi ci kaw rahmaan bi, daf lay jox 19 araf.
19.
Daf lay jox 19 araf. Basmala boobu soo ko xisaabee xadat bi, léeg-léeg dafay nekk 1026.
1026.
Dafay nekk 1027. Dafay nekk 1028. Basmala boobu dafay nekk 786. Dafay nekk 787. Dafay nekk 788.
Waaw cheikh bi, léegi 700 yooyu nga wax yëpp itam, comme ni nga leeralee ci alif yeeg yooyu, nan lañ koy mën a ràññee itam?
Incha allahu kooku pour ñu gën ko mën a ràññeetle, su fekkee da nga koy xisaab laa la wax, soo ko xisaabee tolloole adat yëpp, lu ci nekk lu mu jàpp, secret bi la lay jox.
Est-ce que mën nañ ko Pour mbokki auditeurs yi nga xamante ñoo ñuy seetaan ñu mën a comprendre.
1026, waaw. Waaw, incha allah dañ ci ñëw léegi, dañuy ñëw léegi ci tableau bi. Bu ko defee ñu bind ko, ñu daal di koy démontrer, wan gars yi loolu naka la nekkee. Parce que boo xoolee gis nga 1026 boobu ma la wax. Xam nga basmala dañ ne kaamil bi yëpp delsi na ci fatiha.
Kaamil bi yëpp.
Kaamil bi yëpp delsi na ci fatiha, moo tax ñu tuddee ko umul kitaab, ndeyu téere bi. Fatiha lépp delsi na ci basmala. Basmala bi yëpp delsi na ci bismi bi, bismi bi delsi na ci tomb baa bi.
Ci tomb baa bi.
Bu ñëwee ci baa bi tamit nee na dellusiwaat na ci tomb bi. Aslu bi incha allah loolu lépp dinañ ci ñëw, dinañ ci développé, gën ko yaatal bu baax a baax. Léegi pour war la 1026 boobu ma lay wax ne mi ngi ci bismi bi. Bismi boobu ci basmala bi, incha allah dinañ ko démontrer léegi léegi wala naka la génnee. Parce que soo gisee ma ne la day nekk 1026 fële, nekk 1786 fii, parce que ñun dafa ci am ay chiffres, ay kii yoo xamante ne ay ci abajada yi daf ci am yoo xam ne ñun ak naar yi maar yi dañ ci ute. Lu ci mel ni saat, ñun dañ ci am différence ak ñoom.
Ci wàllum téere yi la wala?
Waa, ci wàllum téere, ci wàllum bind yi, maanaam li muy wàññi si ñun bokkul ak ñoom li muy wàññi si ñoom. Tey jii bu nekkee da ngaa jël Chine bu wow nii, ñun 300 lay compter si ñun, mais soo xoolee ci ñoom compter wul 300, 60 lay compter si ñoom. Waaw, boo xoolee 60 lay compter si ñoom, te incha allah bu ñëwee léegi ci tableau bi, bu soobee Yàlla dinañ ci indi leeral, ñu wan la naka lay tëddee.
Kon mbokku Tayssir TV yi, gis ngeen ko noonu, muy seen émission Al Fathu, ñu war cee ànd ak soldaaru Cheikh Moustapha Sène. Yaakaar naa lépp loo leen bëgg a xam jëm ci seen wàllum asraar, jëm ci wàllum diine ji, jëm ci leeral yi nga xamante ni dañ koy am ci wuute gi itam ci wàllum baatin, di ngeen ko xam ak ki nga xamante ni mooy soldaaru Cheikh Moustapha Sène. Kon bu ko defee, wax nga sànq ay chiffres yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan dañ ko war a xam. Kon nag dañuy jublu oustaz si chiffres yooyu ñu mën koo xam.
Macha allah.
Mais kon ñu dem ci tableau.
Waaw, baax na, incha allah, kon ñu dem ci tableau bi bu soobee Yàlla.
Aywa oustaz, tableau baa ngi nii. Léegi foo ñuy tàmbalee ci basmala bi ñu doon waxtaanee sànq?
Waaw, dañuy ñëw saas, dañuy ñëw tàmbale ci basmala. Comme ça ñu bind ko incha allahu. Ñu wax leen li nga xam ne moom lañ doon wax, ñu expliquer loolu naka la nekkee. Waaw, bisimilah.
Aywa, ñu tàmbali.
Kon bii mooy basmala bi.
Lii mooy basmala oustaz. Lii mooy bisimillahi rahmaani rahim. Soo déggee basmala, lii la.
Kon ñi xamul woon basmala, basmala mooy bismillah.
Waaw, lii mooy basmala, mooy bisimillahi rahmaani rahim. Sànq maa ngi la wax ci biir wax. Léegi ñu xool, ñu wàññi arafi basmala yi ñaata la.
Aywa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Waaw, 21 xaraf yi.
Bii mooy complet bi. Da ngay gis ne alif bi ma la wax ci ginnaaw bismi bi ñëw na. Da ngay gis ne alif bi ci kaw rahmaan bi ñëw na.
Oustaz, est-ce que doo ñu bindal fële 21 ñu mën a xam?
Waaw, 21, waaw, macha allah.
Voilà. Voilà, ñu xam ne kon basmala 21 la.
Waaw, da ngay gis ne basmala bu alif bi ci kaw rahmaan bi ñëwee, alif bi nekk ci ginnaaw bismi bi ñëw, dafay nekk 21 araf.
21.
Léegi oustaz, da ngay gis ne su fekkee ne alif bii ci ginnaaw bismi bi, parce que booy lire xam nga looy wax bismi llahi rahmaani rahim.
Bismillah.
Su nekkee alif bi dafa deñ, da ngay gis ne dafay ñëw mu jox la 20 araf.
20 araf.
Su fekkee ne da ngaa teggi alif bii ci kaw rahmaan bi, da ngay gis ne daf lay jox 19 araf. Dégg nga bu baax?
Dégg na.
Da ngay gis ne daf lay jox 19 araf. Kon ba léegi nga gis ne basmala sax ci côté chiffre yi, da ngay gis ne ay tur yàlla dafa làqatu ci biir.
Kon kenn mënul wax ne 21 kese la.
Kenn déedéet, parce que ute la rek, ute la, am ñoo xam dañuy indi lii, am ñoo xam ne duñ indi lii.
Waaw. Voilà.
Loolu mooy li nga xam ne mooy différence bi. Tey lu ci mel ni gis nga soo jëlee 20 bi,
Waaw. Am na.
da ngay gis ne moo tolloog tur yàlla bi ñuy wax Waduudu.
Waduudu.
Yaa ngi koy gis?
Waaw, Waduudu lay toll.
Da ngay gis ne moo tolloog tur yàlla bi ñuy wax Waduudu. D'ailleurs kooku incha allah dinañ ci joxe benn secret boo xamante ne secret bu am solo la. Dinañ ko def à travers jox ko mbokk yi pour ñu mën ci jariñu. Gis nga Waduudu bi, dañ leen jox adadu zaatam li nga xamante ne waaw, lii mooy Waduudu.
Kon mbokk yi ñuy seetaan ñu xam ne lii mooy Waduudu.
Waaw, mooy yaa Waduudu.
Yaa Waduudu.
Tur yàlla bi ñuy wax yaa Waduudu moo nekk nii. Tur bii soo gisee tur bu am doole la ci koo xamante ne incha allah bëgg na yàlla dimbali ko, nit ñi bëgg ko, nit ñi sopp ko, yu demee noonu.
Dinañ ci gën a ñëw oustaz incha allah.
Incha allah, waaw, dañ ciy dafa am lu ñu ciy wax rek traversé jàll. Incha allah dinañ ñëw ci basmala bi.
Voilà.
Mais dañ leen di may rek adat bi nga xamante ne mooy adatu zaatam, mooy adatu jëmm bi, muy
4600 46 moom yaa Waduudu.
4646. Est-ce que gis nga ko?
Gis naa ko.
4646,
46.
46, 46, 4646. Léegi naka la nekkee 4646? Da ngay gis ne waaw, mooy sànq li ñu doon wax ci ilmul xuruf yi ma la wax ne nit ki am na loo xam ne balaa mu koy mën a développer ci côté bi, faaw mu xam araf yi bu ci nekk lan lay wàññi.
Xaraf yi lan lay compte.
Da ngay gis ne waaw ñaata la?
Waaw. 6.
6 lay wàññi.
Waaw.
Nga gis del 4 lay wàññi.
4.
Waaw 6, del mu nekk 4446.
4. 46.
Incha allah moo tamit xam naa ne du ñàkk ne dinañ ko jàppale. Dinañ ko jàppale émission bu ko defee.
Jërëjëf oustaz.
Dina dugg ci lasmaa'ul husnaa bu ko defee ñu ñëw développé ci bu baax a baax.
Loolu dina am solo ndax xam naa mbokk yi bari dinañu xaar yooyu ndax secret yi day baax nit ki di ko xam.
Waaw. Da ngay gis tamit 19 yi moo tolloog waahid.
Waahid.
Tur yàlla bi ñuy wax waahid moom moo tolloog moom. Te 19 bii nii moo tolloog tur yàlla bi ñuy wax waahid.
19 bi. Moom nuñ koy bindee moom waahid.
Waaw. Ah.
Waaw.
C'est bon. Waaw. Dégg nga, moo tolloog tur yàlla bi nga xam ne moom la ñuy wax waahid. Nga gis ne kon loolu lay compter su fekkee ci côté continu li nga xam ne araf yi la, lii ngay am. Mais su fekkee moom basmala mii da nga ko jël di ko calculer. Sànq wax naa la, nee naa la dina nekk 1000 1000, non pardon, dina nekk 1026.
1026.
Dina nekk 1026. Dina nekk 1027.
27.
Day nekk sax 28 dafay nekk ñetti yëpp. Mu wax la ne dafay nekk 786, day nekk 787. Bii sax la gaa yi gën a miin, day nekk 788.
Kon bu kenn jàpp ne bi nga miin nii rek moom la.
Waaw, bu kenn jàpp ne bi nga miin nii boobu la. Dina la ko wan léegi. Nga gis ne su fekkee da nga ko jël, incha allah xam naa faaw ñu am machine. Nga jël nga calculer nga xool. Ñu wax la araf bu nekk lan lay wàññi. Su ko defee soo ko calculer rek, da ngay gis ne daf lay jox exactement li nga xamante ne moom lañ la démontrer fii. Acca léegi da ngay sax defal 342.
342, waaw.
342 mooy bismi ah. Léegi oustaz nga gis ne bismi bi ñaata araf ñoo ko bind? Ba 1 sin Mim Muy 3.
Ba. Sin 2. 3.
Léegi 342 multiplié ko par 3.
1026.
Yaa ngi gis?
Waaw, 1026.
342 multiplié par 3, ça donne
1026.
1000 1026.
26.
Gis nga? 342 dañu jël arat bi nga xam ne mooy aratu zaat bi. Ñu jël ko multiplier ko par araf yi. Ñetti araf yi mu tollool mu jox la 1026.
1026.
Mooy que cela veut dire que aratu bismillah rahmaan yëpp dellusiwaat na fii.
Kon 1026 bi nga bind ci tableau bi ñëwaat na fi.
Ñëwaat na fii. Yaa ngi koy gis?
Waaw.
1026 bi nga xam ne moom lañ bind ci tableau bi ñëwaat na fii.
Waaw.
Nga gis basmala. Nee naa la ba léegi soo xoolee 787 bii ñuy wax bii, ñu bari moom lañ miin. Moom la ñuy wax zafazun.
Zafazun.
Moom la ñuy wax zafazun mooy 787. Nga gis moom lañ wàcce nii. Razahin 7 la, fa 80 la, razahin 7 la. Muy 787 ñu koy wax zafazun.
Zafazun.
Bii moom boo leen wël yàlla yi borom xam-xam yëpp méngoo nañ ne moom amul aajo boo xamante ne mënut ko faj.
Moom kii xaraf
Moom 787 bi zafazun bi, booleem wëli yàlla yëpp méngoo nañ ne basmala 787 basmala amul benn aajo boo xamante ne moom mënut ko faj.
Moom fan lañ koy fekk ci fii wala moom?
Moom mii soo ko jëlee yaa ngi koy fekk fii. 1027.
27.
1027 bi. 1027 bi dangay gis ne moom laa la waxoon. Nee naa la fii dañ fi am ute. Léegi 1027 bi lan moo koy def 787? Mooy que gis nga Chine bi. Ñun 300 lay wàññi si ñun.
Waaw.
Mais de boo sa adat bi boo ko xoolee adatu mahrim la. Adat la ci naar yi.
Ci naar yi.
Waaw, léegi soo demee ñoom Chine bi 60 lay compter si ñoom.
Kon ñoom seeni compte bi nga doon wax ci émission bi bu wuute na ak ñun.
Ute na ak ñii. Mooy ute bee 60 bële Chine bee ñun. 60 600 la 300 lañ koy compter si ñun, mais ñoom 60 lay compter si ñoom. Léegi nga gis ne soo dindee 300 bële rek, nga remplacer ko 60 bi, daf lay jox automatiquement 787.
787.
Comprends nga li ma wax?
Waaw, aywa.
1027 bi.
Waaw.
Soo dindee 300 bi, nga dugal nga pili ci 60, automatiquement da ngay gis ne daf lay indil 787.
787.
Muy zafasun bi. Kon oustaz ñu xam ne 1026 bi, li ma la démontré nii, ñetti adat yi. 1026 bi kon da ngay gis ne moom mooy adat bi nga xam ne moom moo ci gën a tuuti.
Moo ci gën a tuuti.
Moo ci gën a tuuti. Kon 1026 bi da ngay gis ne mooy tombé ak 787 bi. 786, pardon, 786. Léegi 1026 bi, nga gis ne moom tamit amul benn aajo boo xamante ne jàmm bi dina ko ci jël ñaan ko ci yàlla te yàlla du ko faj.
Voilà oustaz, foofu sax xam naa fa la ñuy xaw a tënkee, ndax yaakaar naa liñ dese ci waxtu bareetul. Calculé nañ ko mu jox ñu bi ñu jëlee 342 fois 3 mu jox ñu 1026, te 1026 mooy li gën a ndaw ci adat bi. Xam naa suñu beneen émission dinañ ñëw gën a leeral ci yeneen adat yi.
Macha Allah, macha.
Waaye balaa waxtu bi di ñu dab, parce que basmala bi mbokk auditeurs yi ñuy seetaan yépp, xam naa ne yaakaar naa ne soxla nañu xam lan moo ci njariñ yi ci nekk. Léegi njariñ ji ndax mën nañ koo xam?
Waaw, njëriñ li moom laa lay bëgg a wax ni ne la 1026 bi amul benn aajo boo xamante ni jaam yàlla bi dina ko ci ñaan yàlla te yàlla du ko faj. 1026 bi nga xam ne moom mooy wecc 786 bi.
Amul benn aajo boo xam ne nit ki nag, parce que tamit gis nga tur Yàlla oustaz daf ci am loo xam ne moo ciy secret bi. Nit ki su fekkee da nga bëgg tur Yàlla di la jariñ, faaw ngay sellal, faaw ngay julli, faaw ngay julli waxtu yu juróom, parce que am na ci secret yoo xamante ne suñ ko doon wax fii ba suba tamit te boole woo ci jaamu Yàlla pour mu jariñ la dafay jafe.
Saa ngay sellal. Day jafe.
Mais amul kenn koo xamante ne dina topp boroomam di ñaan boroomam Yàlla di gàntal ñaanam. Ñu wax ne aajo bu nit mën a am rek mën na ko tënk ci 786 bi. Léegi nag 782 1026 bi, 1026 bi nag soo koy liggéey da ngay def du plus petit au plus grand. Da ngay njëkkee 26 nga doog a ñëw ci 1000 bi.
Kon daa am yoon daal booy jaar.
Dafa am yoon. Gis nga adat su fekkee ne da nga ñëw pour ñaan lu jëm ci fànnu Yàlla ubbi la wërsëg wala yëkkati ko, loolu da ngay commencer du plus petit au plus grand. Da ngay jël ci chiffre bi nga xam ne moo gën a tuuti fa ngay tàmbalee doog a ñëw ci chiffre bu mag bi. Su fekkee nag da nga ciy jublu loo xam ne dafa jëm ci fànnu musulaay, da ngay commencer ci adat bu mag bi doo ko ñëw ci adat bu ndaw bi. Da ngay tàmbalee ci 1000 bi doo ko ñëw ci 26 bi. Waaw, waaye di wax ne daal képp koo xam ne mi ngi sellal am na ndigal ci 1026 bi ak 786 bi.
Nuñ koy defee oustaz?
Ñu koy defee nen la rek. Soo jullee ba pare, su la neexee même incha allah xam naa bu ñu ñëwaatee beneen yoon dinañ ko démontrer tamit wax leen naka lañ koy tënkee, ñu koy mën a jëfandikoo ci waxtu yu juróom. Waaw, ci waxtu yu juróom. Léegi tey jii comme 1026 bi, ñi nga xamante ne Yàlla may leen jot, tey jii mën nañ jël 1026 bi ñu diviser ko par 5. Saa bu ñu jullee waxtu yu juróom, waxtu boo jullee ba pare nga def benn dog. Soo jullee fajar nga def benn, boo jullee 2 heures 5 heures nga def benn, timis nga def benn, gee nga def benn. Léegi nag xam naa ne mën nga ko calculer ñu yem même adat, mën nga ko calculer tamit ñu am ñu ëppante, mais bu amee loo xamante daf ci tegu moom yaa ngi koy teg ci gee bi, ci adat bi nga xam ne moo toll ak gee bi, foofu ngay jël nga daal di ko fay sof. Incha allahu ñi nga xam ne Yàlla may leen jot lu mu gàtt gàtt dañ ko mën a doxalee. Ñi nga xam ne nag Yàlla may na leen jot pour ñu bëgg a liggéey, ñu ci mel ni sama mbokk sëriñ ceeg yooyu noonu, mën nañ ko taxawal di ko liggéey chaque jour. Suñ ko mënee liggéey suba ak ngoon baax na. 1026 bariwul te fajum aajo la ci lépp loo gis, mboolem aajo yépp mën na ko faj. Day ubbi nit ki, day aar nit ki. Ça dépend ci ni nga xam ne moom nga koy jëfandikoo. Boo ci boolee sellal ak defee ko ni ñu la ko waxee, incha allahu Yàlla dina si defal ndam. Dina xayri kàllaama maa xaala wa dalla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wala mbokku Tayssir TV yi, gis ngeen ko ni muy expliqué moom soldaaru Cheikh Moustapha Sène ci leeral yi nga xamante ni def na ko ci basmala. Kon yaakaar naa loolu lañ leen indiloon, waaye bala ñoo jeexal moom dañ koy laaj en tant que taalibe Cheikh, ndax gis nañ ne taalibe Cheikh yu bëri yoo xamante ni si wàllum lasraar moom liñ leen ciy dégg bariwul. Cheikh bi, yow nga leeral fi lu mel ni ba xam ne mbokki Tayssir TV yi ñuy seetaan yëpp yaakaar naa ne tey moom lii soxla nañ ko, te xam naa ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Loolu ndax loolu loo jàng la wala loo xamante ni fan nga ko war a mën a jële?
Waaw yow Oustaz, macha allah, ñu ngi kontaan beneen yoon. Waaw, di wax ne lasraar bi moom wax dëgg Yàlla ñun jàngewuñ ko fenn. Lasraar bi ñun kenn jàngaluñu, suñu waajur rek moo ñu jàngal, Cheikh Moustapha Sène. Mooy soldaaru Cheikh Moustapha Sène boobu ngay dégg. Ñun moom moo ñu jàngal. Ndaxte Yàlla dafa def mu nekk mu xaddamu Cheikh Ahmad Tidiane, boo xam ne Yàlla daf ko dimbali fan yi nga xamante ne yépp ñun waroon nañ ko ittewoo pour gëstu ji ko feneen. Yàlla def na moom dafa fekk ne peeg na ko. Dafa fekk ne peeg na ko. Ñun lépp loo xam ne xam nañ ko lu jëm ci fànnu lasraar ak lu lasraar, gëstuwuñ fenn, jàngewuñ fenn, lépp lu ñu xam ci ronam lañ ko xamee. Te defe naa ne ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a ndaw. Incha allah gars yi sax ñu nga xam ne ñooñu gën a maîtriser yëf yi, gën ñu ko xam, ñoo nga fa. Waaye maa ngi lay xamal ne lii jàngewuñ ko fenn, amul kenn ku mën a taxaw wax ne ñun moo ñu jàngal AF bi wala lii, ku dul koo xamante ne mooy suñu waajur. Ñun lépp lu ñu xam ci ronam lañ ko xamee, muy Cheikh Moustapha Sène Medina Bandia. Di wax
Te lépp mu ngi sofoo itam ci taalibe Cheikh en tant que Cheikh Ahmed Tidiane.
lépp ci taalibe Cheikh. Xam nga tarixa bi, tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, mbooleem secret yi nga xamante ne jaam Yàlla yi ñu ngi koy jëfandikoo lépp mi ngi ci tarixa bi. Lasraaru tarixa bi mën naa ne lasraar féetewut ko kaw. Lasraaru tarixa bi lasraar féetewut ko kaw. Lépp lu di gëstu ji mi ngi ci biir tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ah, d'ailleurs sax maa ngi gis benn mbokk keroog mu am benn salaatu boo xam ne mu ngi koy révélé ci benn télé. Muy wax ne allahumma salli ala mawsuuf bil joxdi war karami. Salaatu boobu dama wax ne taalibe Cheikh yi dañ ko waroon neexal. Ndaxte salaatu boobu dëggantaan, salaatu boobu dama leen ne secret bii muy wax, bu ngeen xamoon lam tolloon. Parce que secret boobu 872 la. Salaatu boobu 872 la jàpp, te soo ko gisee moo tolloog Sidi Ahmed Tidiane. Secret boobu dëggantaan nee naa leen secret bi dëggantaan pour war la rek ne lasraaru tarixa Tidiane yi tey Lasraar la boo xamante ne mun naa ne moo nekk lasraar bi nga xamante ne tey mooy dox. Lasraar bi nga xamante ne tey mooy dox. Lasraaru tarixa tijaan yi boo ko xamee dëggantaan dëggantaan, amul benn aajo boo xamante ne Yàlla dina la ko dénk te nga mel ni nga war a mel nag. Soo melee ni nga war a mel, parce que salaatul fatiha rek dama ne man dama ne doy na lasraar. Te moom tamit defe naa dinañ ci ñëw bisam boo xam ne spécialement moom salaatul fatiha la ñuy jàngale. Incha allahu di wax ne kontaan nañ bu baax beneen
Aywa, jërëjëf soldaaru Cheikh Moustapha Sène, ñu ngi leen di jaajëfal yéen mbokki Tayssir TV nga xam te yéen a ñu doon suivre. Kon nag mu ngi noonu seen émission Al Fathu, saa su ne dinañ ci ànd ak yéen leeralal leen lépp lu jëm ci wàllum asraar ak lépp loo xamante ni méngoo ak jamono ngeen mën a cee am fatxu rek, dinañ leen ko dégtal bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje suñu yeneen i jotaay.
Waaw.
نور مبين أتى نور المبين لإرشاد العباد جميعا ربي.